Ah, kii mooy coach Sokh. Coach Sokh, tur bi présenté wul, ñi la xamul xam la.
Waaw, man maay coach Xam Sa Cosaan.
Abdou.
Doudou Modou Diop.
Waaw.
Waaw, bokk écurie Xam Sa Cosaan, nekk seen kër.
Dëgg la.
Voilà.
Mais ngay daje ak mbër bu dangereux, mbër bu musul daanu, muy Franc. Loolu nan ngeen koy waajalee?
Waaw, ñi ngay waajal bu baax a baax a baax. Ndax boo xoolee Franc champion la, comme ni nga ko waxee. Muy mbër bu musul daanu. Mais ñaan nañ Yàlla ñëpp koo daan, incha Allah. Muy combat Sokh ak Franc. Franc, Sokh daan ko jël bu gaaw, bu set wicc, bu amul benn werante.
Est-ce que Sokh liggéey na lu mun a daan Franc?
Waaw, Sokh liggéey na lu mun a daan Franc, ndax xam na ni Franc pour nga daan ko foog nga liggéey.
Dëgg la.
Waaw, moo taxit nekk na si bu baax a baax a baax a baax. Voilà.
Ah, si lan ngeen gën a accentuer combat bi? Si ban lan ngeen gën a liggéey?
Waaw, liggéey nañ si tous les plans, ndax Franc moom, comme lu ma la waxee rek. Ak ni ko xamee ak ni ko amateur yi xamee. Champion la.
Champion la.
Daanaan la. Waaw, moo tax tous les plans ngay liggéey. Ñu ngi ci ruq yëpp. Lépp lu ñu yaakaar ni jàpp nañu dinañu may ndam rek, ñu ngi ci suñu diggante moom ak Franc.
Bu arbitre sifflé, Franc dox sa kaw.
Waaw, loolu tamit liggéey nañ ci. Ndax mooy lu ma la wax rek, arme la.
Arme la.
Ñun ñu ngi suñu arme, moom mi ngeen arme. Waaw, bu suusi si lay xamee lu leer
Da ngay arrière bu la Franc songee, da ngay arrière.
Yooyu yëpp si lañ koy xam. Waaw, incha Allah.
Bu la Franc cokkaasee xeex?
Waaw, moo tax ma ne la ñu ci plan yëpp. Ñu ci xeex bi, ñu ci bëre bi, ñu ci arrière bi, ñu ci attaque bi. Ñu ngi ruq yëpp. Waaw, liggéey ni sama Waaw.
Bu Franc jàppee ngemb. Bu Franc jàppee ngemb, nooy def?
Waaw, Franc naanaan la. Dafa mën a bëre. Dafa mën a xeex. Champion la, musul daanu, kenn du werante lool. Waaw, te Sokh tamit champion la.
Champion la.
Waaw, gars yi ñoo bëgg a fàtte si ginnaaw rek. Mais loolu yëpp jaaxlu.
Dëgg la.
Waaw, incha Allah.
Dëgg la, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
Waaw, merci beaucoup.